Ñu ñëwaat tamit si sunu doomu ndey Adji Mass. Adji Mass, sunu xarit, mu ngi wéetal TikTok bi nag. Démb heure bi fekk na yoon teg na loxo Adji Mass, parce que là il est 23h44. Démb heure bi ñu ngi doon live, mais balaa heure bi ñu doon live si ngoon, yéegoon nañ ne Adji Mass, sûreté urbain teg na ko loxo. Ñu leen di waxaat ni aussi sûreté urbain mu ngi foofu ca commissariat central bu Dakar, mooy SU. Waaw, mooy sûreté urbaine. Waaw kay, la sûreté urbaine de Dakar boobu benn commissariat la bu nekk ci biir commissariat central bu Dakar. Li ko tax a jóg mooy defkatu ñaawteef yi gën a garaaw, comme ni ngeen ne di DIC. DIC ak sûreté urbaine presque benn la. Waaw, parfois da ngay gis nit nekk commissaire sûreté urbaine, jóge foofu nekk commissaire DIC. Waaw, malfaiteurs yi gën a garaaw ci biir Sénégal, sûreté urbaine ñoo leen teg loxo. Waaw, foofu Sénégal ñu ngi biir commissariat central. Bu ngeen demee, ñu ngi ci kaw a kaw a kaw, ñoom foofu lañ nekk. Waaw kay, ay ponkalu nit ak yooyu ñoo fay nekk souvent. Am na fa ay lieutenant ak ñoom adjudant ak ñoom commissaire ak foofu dafa bëri ay commissaire nag, commissaire diw, commissaire diw, commissaire diw. Parfois nga gis benn commissaire bu ñëw Grand Yoff wala leneen, fekk foofu la jóge. Parfois benn commissaire bu ñëw Parcelle, foofu la jóge. Waaw, foofu ay kàngam ñoo fay nekk, mooy sûreté urbain. Foofu du policier comme policier Yëmbal yeeg policier Bargny yeeg ak policier Sébikotane. Sûreté urbain ñi fa nekk moom, lépp loo xam ne ay cambriolage la, ay gang yu garaaw, ñoom ñoo leen di démanteler. Waaw, bu dee ba ngeen dégg dëgg. Waaw, foofu moom, foofu ñooñu ñoo teg loxo Adji Mass. Lan moo tax nag monsieur le procureur bàyyi fi cyber criminalité, maanaam cybersécurité, dem jox dossier bi sûreté urbain? Loolu it faaw ñu def si jàngat nag, parce que ñëpp xam nañ ne mbirub réseaux sociaux, cybersécurité ba nekk fële ca wootu corniche ba, ñoo ko gérer. Waaw kay, mais bii dossier cybersécurité géré wu ko, dossier bii sûreté urbain moo ko géré. Donc doy na waar, parce que procureur mënoon na woo waa sûreté sécurité, waa cyber, ne leen wool leen ma Adji Mass, mais da leen fa yàq ni ñàkk cak dem fële. Ok, léegi Adji Mass démb bañ ko tegee loxo, Sénégalais yëpp yëg nañ ko léegi. Mais yéen dafa am ñu doon ñëw fii démb di commentaire naan Adji Mass libre, Adji Mass libre. Mooy ba mu commencé sama live. Xam nga démb 23 heures laa taal sama live, commencé rek ma gis seen commentaire: Adji Mass libre, Adji Mass libre, Adji Mass libre. Ma ne leen Adji Mass n'est pas libre. Kon xam nga amaat ngeen defet, xam nga amaat ngeen defet. Moytu leen ma. Yéen ñi doon commentaire yépp, yéen a doon bind naan Adji Mass libre, Adji Mass libre. Ma ne fu ngeen ko sukkandiku? Ñu naan statut WhatsApp bind na alhamdulilah ak dugal na statut WhatsApp. Ma ne ko loolu taxul mu libre. Wax naa leen ko de, parce que commissariat bu nekk foofu mën na jékki-jékki am ku ko jox ma la Adji Mass ne dama bëggoon woo jànq bi pour mu tëral sama doom, wala dama bëggoon wax ak gardien bi pour mu tëj bunt bi. Ñu ne ko nii téléphone am, jox ko ko, mu profité moom it dugal statut, ngeen daal di gis loolu. Noonu lay demee. Mais bu paree dañuy jël téléphone am daal di koy fay. Te it maa ngi leen di ne Adji Mass bañ koy téye garde à vue, boo demee cyber sûreté urbaine ci kaw, ñoom am nañ fa violon. Violon bu ndaw la foofu, mën nañ la fa téye en attendant. Mais ñoom bu ñuy wàcc 22 heures wala 23 heures, dañ lay jëlee ci kaw wàccee la si suuf. Foofu nag mooy musiba bi nag. Mooy commissariat central bu Dakar ci suuf, seen violon yi laisse tomber. Foofu boo ñëwee, problème bi ngay am mooy bu doon tey comme police Pikine, buñ la jàppee si violon, benn nit bu dëkk si koñ bi la, ku yoral nit xaalis, ñu ñëw dugal ko ci violon, nga bokk ak moom violon, wala benn nit bu ñu ramasse, nga bokk ak moom violon. Mais commissariat central bu Dakar, ñan ñooy nekk ci violon ba? La plupart ñi nga xam ne dañoo am retour de parquet. Retour de parquet nag, boo ko déggee, mooy maanaam police Guédiawaye bu jëlee ay éléments am daa di déférer procureur. Procureur bi jour boobu bu gisul ñooñu, da leen di yóbbu central, fa la ñuy fanaani. Police Parcelle bu defee déferment, mu yóbbul procureur Dakar. Procureur bu ko gisul, ñooñu duñ leen delloowaat police Parcelle, commissariat bu Dakar la ñuy dellu. Police Pikine Bu defee déferment, ngeen ñëw, procureur gisul, kooku du ñibbiwaat police Pikine, police centrale lay dellu. Maanaam groupe la ñuy doon bu boobaa. Te démb ak àjjuma ji, retour de parquet yi day bëri. Mooy ñi ñu amoon problème Pikine, Thiaroye, Yëmbal, Parcelles, Médina, Golf, ñooñu ñëpp ba si gendarmerie ay Foire ak ay gendarmerie Yaraax ak bu ñu demee jox procureur, procureur parfois du mën a déglu ñëpp. Parfois day déglu ñii, parfois temps du ko may. Ñooñu dañuy am retour de parquet. Bu tombeek jeudi, ñu ne dem leen ba suba, mais bu tombeek weekend, dañuy nar a dem ba lundi. Léegi nag ñooñu nag ak Adji Mass ñoo nar a bokk benn chambre, benn cellule. Foofu amul ay chambre. Commissariat bu central foofu amul ay chambre. Boo déggee chambre, da nga koy dégg ca camp pénal Liberté 6 ya wala ca 100 mètres ya, ñu ne la chambre 2, chambre 10, chambre 9. Chambre yooyu moom tane na, parce que am na lal, am na télé, am na ay ventilo, di ngeen waxtaan en tant que groupe. Mais commissariat central bu Dakar, foofu amul chambre. Miir la nii rek, miir ci ginnaaw, ci kanam ñu def si ngandi grillage, comme grillage quincaillerie. Maan bu ngeen bëggee dégg quincaillerie, fu ñuy dugal seen tuyau AVC yeeg yooyu, tuyau yooyu noonu, noonu lay mel ci kanam. Léegi yéen ci ginnaaw moo am miir, ci suuf ñu def ko carreau, tegal leen fi seen basang. Amul matelas de, mer gàddu sax amu fa, basang. Basang da ngay galéré. Léegi scienceal àjjuma démb nga nar a tëdd si basang, samedi tey nga nar a tëdd si basang, dimanche suba nga nar a tëdd si basang, lundi ñu yóbbu le procureur. Lundi fajar capantati da ngay jóg 7 heures, ñu rappel la, dugal la ci oto bi, yóbbu la procureur. Buñ la yóbbulee procureur 8 heures, 9 heures nga toog ci cave bi. Foofu ngay toog ba 17 heures ci ngoon bala 16 heures ci ngoon, procureur daa di jóge ca kaw, daa di jaagar jaagari ak costume moom, ñëw xool la, ne la luñ lay toppee yaa ko def wala lii wala laa nga kii, gaay signal la. Mën na la def mandat de dépôt, mën na la bañ a recevoir it, nga amaat retour de parquet. Mën na la tamit bindal benn kayit jox la ko, ne la LP, liberté provisoire, demal ba jour sàngam sa jugement nga ñëw ñu juger la. Donc fu mu toll nii, Adji Mass, wax dëgg fa Yàlla, yërëm nañ ko ñun ñëpp, mais mu ngi dund métit. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, fanaanul ci matelas, tëddul si njegenaay, du yore téléphone. Te ñu mu bokk ak fu mu ne nii, fu mu nekk, mën na bokk ak ku rey nit, mën na bokk ak agresseur, mën na bokk ak ku jam nit. Xam nga bu doon Adji Mass day ñëw ñu boole kook maire boo xamante ni da doon xuloo, à la rigueur. Mais ñi am retour de parquet ñu bari foofu la ñu nekk. Te parfois police Guédiawaye defeere nit. Lan moo tax ñu defeere ko? Dafa rey nit. Bu reyee nit, dem procureur def ko mandat dépôt, day am retour de parquet. Muy jigéen nag, góor ñi sa góor ñi, jigéen sa jigéen ñi. Mais daal boo bëggee dégg dëgg, foofu neexul de. Donc nag ngeen war a moytuwaat lu ñàkk fayda di leen bañ a yóbbu kaso, parce que Adji Mass li ko nar a teelu ba nar ko yóbbu kaso, lu ñàkk fayda la, ay détails la, ay coowal Mame Ndiaye Savon ak ay maman vulgaire rek yu amul bopp yu amul genn nga nar si tëdd. Nit booy tëdd kaso, na fekk peut-être nga braqué banque, dóor ay millions, 500 millions, mu jar ko. Nit booy tëdd kaso, na nit ñëwoon bëgg la jaay doole nga xeex ak moom. Nit booy tëdd kaso, na nit naroon ñëw sa kër di sàcc nga dóor ko ngàdd ko. Waaye damay tëdd kaso parce que dama nekkoon ci TikTok bi di xuloog di dugg sama yoon mu nekkul saagaak ay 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 ay. Donc daal chirurgie ba moom, Yàlla baax na. Chirurgie bi xëy na bu toogee la am problème, mais xëy na bu tëddee dina tàlleeku, xëy na dina tàlleeku, Yàlla baax na daal. Ah, waaye nag mënoo tamit ne da nga chirurgie nag war a toog jàpp sa njàmbur faju ba wér, nga toog si TikTok bi chaque jour am Mamadou indil paate patati patata. Waaw, sénégalais nag tamit dañoo émotionnel. Fu mu toll ni yéen ñëpp yéen a ngi émotion, yéen a ngi jooy, yéene wuñ ko li kenn yéene wu ko ko nag. Waaw, waaye nit yaa war a nekk nit, yaa war a yedd sa bopp, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm. Adji Mass du ngaaka, jaar na si affaire site yi nekk Sénégal foofu, ay Sénégal 7, doon def ay émission, ñëw na, commencé na live, mënoon na continuer yu mu doon def, dugg di jaay ay périgam, ay dàllam, ay yéram, dem Dubaï ñëw.
Loo bëgg ma chérie? Yére. Loo bëgg ma chérie? Greffage. Fii ak 100 at du jotee kenn. Ku ko woo saaga ko, mu ne ko jéggal naa la, bloqué dem. Waaye ay xuloowu nit nga bëgg ñëw ne nit kooku maa lay jëlal paar, maay sa garde corps, ku la laal laal ma, ku la bëgg def nii def nii. Attention, déedéet, loolu doxul, loolu doxul. Te nit ñooñu nga koy defal tey ñu ngi dund ajana, yow yaa ngi dund fee safar. Xam ngeen lu ñu leen waxul, yéen ñëpp yéen a ngi si TikTok bi. Adji Mass tey bu demee fanaan commissariat central ba ñu war ko jox procureur, te procureur fu mu joggi tànkam bu ko fa dindiwul, Adji Mass xam ngeen ci mandat dépôt la jëm, parce que ñi fa jaaroon yëpp mandat dépôt lañ jël na. Ah waaw, Alicia te mu nekkoon ci TikTok bi da doon saaga de, ba mu demee procureur daf ko mandat dépôt. Am na ko tudd Gaynde Maki, jigéen la, ay beeke la yor, dañoo ne da doon saaga moom it. Bañ ko yóbbee keroog procureur dañ ko def mandat dépôt. Keroog lañ ko doon jugé, ñu renvoyé dossier bi, ñu jugé waat ko. Dégg naa la 20 lañ war a xam fu muy mujjee. Dégg naa procureur nee na nañ ko tëj 6 mois ferme. Yàlla xam nag ndax day génn sursis wala ñu tëj ko un mois wala leneen xam. Bada Wave, gis ngeen ko keroog tamit mandat dépôt nañ ko moom, ñu jugé ko un mois la tëdd. Donc ñooñu ñëpp benn carte d'identité lañ yor. Moo tax attention, attention. Waaw, nit booy dugg kaso na la lu am valeur dugal kaso. Nit booy dugg kaso na la am njëriñ, ku dégg ne lii de jar na mu dugg kaso parce que dañ doon xeex ak yaayam, mu xeex ba dóor kenn ki dindi bët bi, yooyu yëpp jar na dugg kaso. Lan la dañ ko doon bëgg agressé, mu jam nit ki mu dee, yooyu yëpp jar na dugg kaso. Waaye lu tax nga dugg kaso? Diw ak diw ñoo doon xuloo, man ma waroon toog toogaayu Yesu Krista, ma dugg si live bi di défendre, di expliquer nii la demee, nee la demee, ba ñu ma si saaga ba may fayu. Loolu yëpp leçon la bu ngeen war a di bàyyi xel. Nogay Kara moom tegal naa leen fi démb benn vidéo. Moom nee na bu njëkk xelu kaña la yoroon, waaye léegi xelu muus la yor. Moom nee na màgg na, nee na fee baaxut de, fee moom ay yaay te gisatuma yu may jeeyo fee. Ma ne ko fulla de, nekkal si li nga ne, booy kenn jógu fee. Waaw, parce que ñii day tax ngeen dugg fee, bu ngeen amee problème après gis ngeen ñoom dañuy topp di live, dañuy topp di sañse, dañuy topp di happiness, yéen ngeen nekk si jafe-jafe. Nekk leen nit. Waaw, donc loolu tamit bëggoon nañ leen ko dollil. Yàlla na leen Yàlla dollil sutura, Yàlla na procureur am yërmande, xool si chirurgie bi daal di koy jéggal. Waaye kaso bee boo fa demee, waxuma la chirurgie rek, am na ñoo xam ne dañoo yóbbaale biir 8 mois ñu tëj leen. Am na ñu accouché ci kaso bi. Gars yi xamuñu da nga laagoog, da nga lafañ ak da nga feebar ak ay tribunal. Bu ngeen fa demee gis nit kuy ñoo beeke naan nii, barke Rasulaay, monsieur le juge bi ne ko: "Mamadou, lève-toi." Mamadou ñoo beeke yi naan nii, nga yaakaar ni day taxaw rek. Monsieur le juge ne ko: "Yow moto nit, demal ñibbi." Monsieur le juge ne ko: "2 ans de prison ferme." Ma ne ko ay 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 ay, gars yi wu ñu yërmande de, dee leen di dem tribunal. Xam nga parfois man loolu daf ma doon arrivé ba may gën a nekk xale. Dama doon jël oto rek dem tribunal, toog rek seetaan pour seetaan jugement yi. Waaw, da ngay xam lu bëri. Loolu day tax nit bu la saagaa doo fayu. Loolu day tax nit bu ñëwee naan da lay dóor, bul fayu. Waaw, da lay yee de. Donc dafa baax ngeen di dem ca tribunal ba, di toog di déglu, di seetaan audience yi. Nga jékki-jékki ñu woo benn nit, ñu tëj ko si lu ñàkk fayda. Jànq bi moo ma poñe, ma daal di koy dóor. Ay, dañ koy tere, bul dóor. Daf may dal xaalis, ma dem seen kër, ma xotti yërëm, dañ lay tëj. Léegi yooyu yëpp boo koy seetaan, nit bu la yorelee xaalis, doo dem këram di ko poñe bay xotti yërëm. Da ngay ne ay, keroog dem naa tribunal, gis benn xale bu jigéen, tëj nañ ko 2 mois parce que diwa ko yoral benn 50 000, mu ànd ak tantam dem àq yi ko, ñu poñe ko, xotti yére. Kon yow doo faw dafa baax, yooyu dafa baax. Man yooyu dama ko doon seetaan. Boo toogee, gars yi ñëw, monsieur le juge ñëw, téléphone yi ñu silencier ko, ngeen toog correctement, allez fëgg si table bi. Dee leen koy dem di seetaan. Xam naa ñu ngi seetaan. Monsieur le procureur, ñu ngi lay nuyu bu baax, jabaru procureur yeeg bàjjanu procureur yeeg. Sëñ Pape, jamono ji
Sall Ngaari.
Yoonu Gambie soriwul.
Waaw.
Mauritanie soriwul, te nekkuñu jamonoy Covid 19 ba ñuy tëj seeni frontière. Ku bëgg liberté bu bari, daagul rek ba dëkk Adama Barrow, nga toog nga samp foofu. Bu ko defee nga taal sa live, nga wax lu la saf.
Wala nga commentaire lu la neex, wala nga audio lu la neex, wala nga dem ci dëkk Ould Taya bale. Waaye Sénégal gee dafa am Cyber spécial.
Mani. Suñu dëkk Suñu dëkk kenn du fa dugg.
Waaw, ñëwal.
Mani, loolu jarul nga leen koy wax de. Suñu dëkk kenn du fa dugg. Suñu dëkk ban? Gàmbi ban? Gàmbi kay nañ ñu bàyyi ak suñu jàmm, nañ ñu bàyyi ak suñu laapee. Ñun Gambien yi xas xamante wuñu yii. Ñun Gambien yi xuloo wuñu, xeexuñu. Ñun Gambien yi ambiance la ñuy xam, ebe, namburu, palasaas, suppa. Ñun Gambien yooyu la ñu xam. Ñun daal suñu kuddu jàmm la ràcc. Boo demee Sénégambia, ñi ñaa ngay ambiance, nekk ci mbedd yi di noos. Xale yi lu ñu am lekk, lu ñu am naan. Gambien yi daal nañ ñu bàyyi, saaga wante wunu, xuloo wuñu, bañ nañ ko ba amuñu cybercriminalité biir Gambie. Amuñu cybercriminalité parce que duñu def toj-toj, duñu wax toj-toj, duñu yéenante lu bon, duñu xuloo, duñu xeex. Ñun daal nañ ñu bàyyeeg suñu dëkk ba. Wax fa dëgg Yàlla, Gambien kay nañ ñu bàyyi ñuy xëy di ndekkee sañuy sardine, defar suñu nen bu am def talaatay ndeer, teg ci sañu potu meew bu am maanaa. Ngoon gi ñu def ci wu koŋ wala suppu kànja, wala ñu def nu mu tudd ci diwtiir, wala ñu def benn cin, wala ñu def domadaa bu saf sàpp. Bu ñu añee ba pare, teg ci sañu namburu. Guddi gi jot ñu reeree sañu afra ginaar bu mel ni talaatay ndeer. Ba pare nag, wax fa dëgg Yàlla, teg sanu ebe naan ko. Ñun daal Gambien, the land of peace, Gambia, the land of peace, the land of happiness, the land of peace. Mooy suufu jàmm bi. Gambi mooy suufu sutura bi. Gambi mooy suufu teraanga bi. Iñaanante wuñu, soxorante wuñu. Ba pare Yàlla dafa boole suñu xol yi. Kaliphone, gisoo boo demee Gàmbi, suñu woyee benn nit, ñëppay jóg may la ko. Mës ngaa gis xewu Gambien? Soo demee Gàmbi, loolu daf leen topp ba topp leen Europe, topp leen Amérique. Gambien yi boo demee, boo fekkee Gambien bi gën a ñàkk, gën a pauvre sax, bu demee, bu amee xew, buñ koy woyee, mbokku pauvre mi dañuy jóg, ku ne yor 5 dalasi, ku ne yor 5 dalasi may la ko, parce que Gambien yi dañoo bëggante. Seen xol yi Yàlla da ko def. Gis nga, Yàlla day barkeel ay nit ci lan. Gambien teraange gi leen Yàlla may mooy Yàlla daf leen may ñu bëggante. Tey bala nga doon xam Gambien ñoo bëggante, nga laal benn Gambien, saagaal benn Gambien, nga xool Gambien yépp ay jóg dal ci sa kaw, ñépp ay jóg. Donc daal suñu suuf soosu nañ ñu ko bàyyil. Kuy jéggi ferry bi ñëw di liggéey si, fayal sa 200 dalasi nga ñëw liggéey sa liggéey, am sa xaalis, jéggiwaat ferry dem defal say waajur. Waaye ñëw nag di xeex, ñëw di nangam, laaj ko ñu doon marché barki démb, defatuñ ko ba Gambien yu jógee, ba Gambien yu jógee sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Ba Gambien yu jógee, allahu akbar, gàqo la dañ koo teel a teg ci suuf. Gàmbi caaxaanuñ de. Sunu réew moomu kenn duñu ko yàqal. Nañ ñu bàyyi ñu nekk ci suñu jàmm, nekk ci suñu salaam. Cybercriminalité nag, dëkk yi bari fitna yi lay am. Gis nga, dafa am loo xam ne nii actuellement sénégalais ñu ngi koy caaxaane. Gis nga, nguur yi fi jaar yëpp ay mag lañu woon, te mag day am yërmande. Léopold Sédar Senghor paa la woon, te paa day am yërmande. Abdou Diouf paa la woon, te paa day am yërmande. Ablaye Wade paa la woon, te paa day am yërmande. Macky Sall demi paa la woon, te demi paa day am yërmande. Looloo taxoon ñu bàyyi sénégalais ñuy def lu leen neex. Jamono bii nag, yéen a tànnal seen bopp. Yéen xale yi, yéen a tànnal seen bopp. Yéen a ne bëggu leen paa yi, xale ngeen bëgg ni yéen. Yàlla ne leen du leen jox benn xale, ñaari xale la leen di jox, muy Ousseynou ak Assane, sama président yu baax yi, Sonko mu baax mu jantal mi ak Diomaye Faye mu baax mu am maanaa mu civilisé mi. Yéen a teg xale ni yéen, boy disco ñoo xam ne dañuy baraaye yor ay jabaru xale. Waaye yow, jabaru Jomaay jee rafet, maa ko gis ci nawetaan bi. Ah, xale bi rafet na, tabar fakàlla, macha Allah. Jabaru Sonko yi tamit yiw am maanaa. Yéen a teg ay xale, te gis nga xale day radical. Kali kali am na ñoo xam ne bu ñu amee 25 ans ba 30 ans dañuy bari histoire, mais bu ñu demee ba am 40 ans, 50 ans, 60 ans, dañuy bàyyi, dañuy wàññeeku, dañuy commencé am yërmande. Yéen nag, yéen a jël xale yi ndaw yi jox leen dëkk bi, ne leen dañoo bëgg ngeen defaral ñu dëkk bi, ngeen liggéeyal ñu. Xale yi nag ñoom dañoo xam àddina, paa yi xamuñu àddina. Xale yi nag dañoo am àddina. Xale yi nag xam nañ ni pour ñu defar dëkk bi, foog ñu éduquer nit ñi. Xale yi ubbi kaso yi nag, prip ñu jox la billet umra, prip ñu umra la, ñu yóbbu la umra 100 mètres, 100 mètres nga jëm. Caaxaanuñu, kafuñu. Donc nag ñu bari li leen di nax mooy dañoo foogoon ni jàmm jooju fi amoon ak laisser-aller boobu fi amoon ci jamonoy Macky, jamonoy Léopold, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Senghor, Jàmm jooju mooy continuer ba tey? Déedéet. Jamono bii Sonko ak Jomaay caractère la ñu woote. Paa yëpp dàq nañ leen. Ñi daan nangu ay 1000 francs ki 2000 dàq nañ leen. Dañoo ñëw indi ay xale yu am compétence, ñëw ne leen nag Sénégal pour ñu defar ko foog ñu yar sénégalais. Yaru rek mbaa kaso ba, yaru rek mbaa kaso ba. Te du ngeen jooy, du ngeen xuloo, du ngeen xeex, parce que yéen yéen a leen fal, yéen a leen fal de. Ñoom dañoo toog, ñëw toog nekk impôt et domaine di liggéey seen liggéey. Ngeen ne leen kaay leen ñu fal leen. Ñu ne leen benn baax na, nga ne leen déedéet, yéen ñaar. Ngeen indi Sonko, indi Jomaay, ne ko dëkk bi la ñu bëgg nga def jub jubbanti, jub jubal jubbanti. Yéen nag yéen a dem ba fal leen nag. Kon tey lépp lu am ndabaar fakàlla masàllaa, ñoom dañ leen di defaral. Te nit bala ngay defar foog nga yar, ndax Sénégal dañoo soxla yar, foog ñu yar leen. Te actuellement da ngeen toll ci yar gi. Nga ñëw nag ci affaire chirurgie Adji Mass bi, pour xale yu jigéen yi def chirurgie. Nga xam ne da ngay def chirurgie tey rek xëy sol jean, tuuti say ween, dooxal sa ndigg, def say taat. Déedéet. Gis nga chirurgie day teg ay ati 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 at pour wér. Tànk sax.
Bu ko defee mën ngeen ñëw ñu reer léegi. Sëñ Pape, doxalal, maa ngi ñëw, maa ngi reer.
Defal lu la neex.
Bismillah. Waaw.
Defal lu la neex. Gis nga sa tànk buñ ko opéré, sa tànk rek muy metti, ñu opéré ko, góom boobu pour mu wér, yéen ñi ñu opéré seeni yaram wala seeni loxo wala seeni tànk, 3 ans ci ginnaaw, boo làmbee di nga sentir benn mitit bu ndaw, mais du metti, day mitit mitit mooy wane ne wérul, wéragul. Rawatina nag koo xam ne dañuy daggee ci sa biir bi di ñuux ci sa taat yi, di daggee ci sa fàmb yi di ñuux ci sa ween yi, di daggee ci sa biir yi di ñuux ci xott yi, di daggee ci sa mbàq yi di ñuux ci ween yi. Yàppu taat, yàppu biir du ànd ak yàppu taat, yàppu biir du ànd ak yàppu ween. Yàlla moo kenn du suñu borom. Ingénieur bi gën a mag, ingénieur bu màgg bi mooy Yàlla. Loxo bi yàpp ba fa ne bokkut ak yàpp bi nekk ci taat bi. Ween bi yàpp ba fa ne bokkut ak yàpp bi war a nekk ci biir bi. Man loolu dama ko gis, seetaan ko ci documentaire américain yi. Kenn deful chirurgie am ci mujj bu rafet, parce que yàpp ba fa nga ko bëgg a placer du place am. Yàlla fa mu teg xottu taat, yàpp ba mu fa def, yàpp boobu pour foofu la. Boo ko fa dugalee da nga koy forcer, di ko forcer. Looloo tax ngay jékki-jékki gis ko chirurgie, chirurgie bi xëy rafet, nga jékki-jékki mu mel ni manque bu ñu ëf, day def gamb, parce que yàpp ba mënu faa dugg. Tey aji mii dafa waroon a toog presque 5 ans soog a génn. Chirurgien bi du wéragum léegi. Moo tax demam bii mu dem kaso tey jii, problème bu rëy la koy indil, parce que chirurgien bi wéragul. Aji benn boo defee chirurgie da nga war a dem salle di entraînement un, parce que entraînement bi ngay entraîner mooy tax graisse gi nga xam ne day deñ ci sa yaram bi, comme graisse gi jóge ci sa biir yi. Da nga war a entraîner, entraîner bi dindi graisse gi nga xam ne moo nekk ci sa poche yi. Su ko defee graisse gi génnee sa biir yi ñëw lalu ci kaw graisse boobu, ndax ñaari graisse waruñoo dajaloo yu bokkul fuñ jëm. Mais aji entraîner woo, boo demee entraînement yat ngay yor naa wuux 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 wuux, sonn, pare toog jaagar jaagari sañse génn. Te chirurgie ça prend maximum 5 ans pour mu wér, 5 ans. Et yéen dof yi dem di defi chirurgie, waxuma Adji Mass de, yéen dof yi kaay leen ma dégg leen. Pour chirurgie wër, ça prend maximum 5 ans, des fois day dem ba 10 ans. Man am na koo xam ne bi ma duggee Amérique ba tey ci la defoon chirurgie avant may dugg Amérique, te ba tey xottu taatam yi bii mi ngi dem gauche, bii mi ngi dem droite. Maa ngi wax lu sérieux nag, ngeen di reetaan. Chirurgie du gaaw a wér, ça prend 5 ans et plus. Man avant may dugg Amérique, def naa Amérique presque 17 ans, te am na koo xam ne xam naa ko, dafa def chirurgie avant may dugg Amérique la dugg. Benn taat bi day wàcc, benn taat bi day yéeg. Mooy ci chirurgie yu njëkk ya Amérique, mooy boobu nga xam ne dañ la daan jam. Jigéenu africain biir Amérique la ko defee. Yéen li may wax xam ngeen ko, yéen waa Detroit yi.
Dëkk biñ naan Detroit lañ ko daan defee. Yéen a ngi fàttaliku 25 puso ci xott bii, 25 pikiir ci xott bii. Xamoo ndax ciment lañ la pikiir, xamoo ndax graisse lañ la pikiir, xamoo ndax suuf lañ la pikiir. Da ngay tëdd rek ñu pikiir la ko. Ci Allahu akbar. Ba pare, chirurgie dafa am ay effet secondaire. Cancer mën nga ko ci jële bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Yépp, any cancer, type of cancer, parce que yàpp bi nga jël ak graisse bi nga jël, fa nga ko dugal waru faa dugg. Te doomu aadama am na góom yoo xam ne dagg-dagg yoo xam ne nii pour mu wér du gaaw. Nga tëdd ñu xotti la, génne sa mbàq yi, li nga xam ne baaxu ci, ñu war koo sànni, ñu jël ko xottiwaat fii dugal ko fa. Ngeen foog ne Yàlla, yow Yàlla dafa am patience tamit. Soo gisee li tax Yàlla jël doomu aadama di la bind 9 mois sa biiru yaay, bu ko neexoon day ëf rek nga juddu, mais dafa bëgg a won ne man sama lépp tempo tempo la, tempo tempo. Di jël xale bi ndànk-ndànk ba 9 mois. Noonu nag la Yàllay defee. Soo amee góom, Yàlla du xëy rek wéral ko, da koy def ndànk-ndànk, un par un. Yow sa góom wéragul, nga taxaw àddina bépp di la seetaan, nga naan dama chirurgie woon. Nit ñi naan am chirurgie bi, indil chirurgie bi. Gis nga cat, cat nu ne la lay toppee. Adji Mass, gëm naa ne cat a ko topp, du histoire Mame Ndiaye Savon. Nañu génne Mame Ndiaye Savon ci coow li, nañu génne Mama Vulgaire ci coow li. Adji Mass, catu chirurgie bee ko topp. Am aji indil maas, am aji indil maas. Nga tëdd ñu lay chirurgie, ngay filmer. Boo chirurgie ba pare génne, wane banderole yi, wane lépp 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 lépp. Cat, cat bu rayul day semmal. Aji, lii xëy na moo gën ci yow, parce que tey lii bu la dalu woon tey, mën ngaa génn rek musiba naaru laay dal la. Kon santal suñu borom, te boo génnee nga moytu cat. Cat baaxul. Ñii naan ndam dem na, ndam dikk na, ndam dem na, ndam dikk na, ndam dem na, ndam dikk na, ndam dem na, ndam dikk na. Loolu nga jàppe ko buzz. Xasuma la nag, bu kenn dagg vidéo bi naan damay xas Adji Mass, damay sensibiliser pour ñi nga xam ne dañ koo war a def, parce que dañoo bari ay ignorant biir Sénégal. Xale yu jigéen ñi ay ignorant daf ci bari. Da ngay gis nit rek ne formam bi dafa rafet rek, dama koo neex rek, nga dem defi sacrifier sa bakkan bi ci zéro. Mais lii aji cata ko topp, àddina bépp xam ne dafa chirurgie, te yow wéragoo, yow wéragoo. Man gëm naa ni man Pape Mbaye, yow Adji Mass, soo génnee ba sañse ba pare, ba jekk ba rafet, soo génnee ba sañse ba nit ñi ne Adji Mass rafet na, bu guddi gi jotee doo nelaw, parce que yaa ngi naan ay painkiller, ay comprimé yoo xam ne day wàññi douleur. Ay yow tamit, am telling you yëpp, da ngay naan ay comprimé yoo xam ne day wàññi douleur, parce que li nga def wéragul, matagul sax un an, wéragul. Te nee naa la chirurgie bu ndaw, sa tànk sax buñ ko chirurgie, sa tànk buñ ko chirurgie dafay jël presque 5 ans soog a wér. 5 ans. Man mii am naa opération ci sama tànk bii, opéré nañ ma sama tànk bii, ñu ngi ma ko opéré temps Covid 19 ba 2029, benn opération bu ndaw te mini opération la, mini surgery. Ba tey su ma ko bësee damay sentir douleur. Mi ngi nii, mi ngi nii, dégg nga, xola, mini surgery mooy opéré yu ndaw yooyu yu tuuti. Mi ngi nii, su ma ko bësee damay sentir douleur. Su ma bësee sama beneen tànk bi du ma sentir douleur. 2019, ci temps Covid 19. Xam nga Covid 19 2019 la, ci loolu laa ko fàttaliku. 2019, opération bu ndaw mi ngi nii ci sama tànk bi, mi ngi nii, gis nga, gis nga fi ne wér na de, mais su ma laalee yax bi, gis nga, damay sentir douleur. Léegi su ma defee nii beneen tànk bi, su ma bësee foofu du sentir. Asamala yow nga xam ne danoo xotti fàmb yi, xotti digg ginnaaw gi, xotti nangam, xotti nangam, xotti nangam, xotti nangam, xotti nangam, xotti nangam. Te dama ne partie yi gën a sensible mooy biir. Nga xotti yooyu yëpp, ëllëg nga sànni ko ci mbalit mi, ñu ñuux ko ci taat yeeg ween yi. Lu ko jar beauté, lu ko jar taar, lu ko jar nit ñi nee nañ nangam, lu ko jar xaarama defante nit ñi. Gis nga nit ñi boo deewee dañ lay suul fàtte la. Nit ñi ngay jéem a impressionné, boo deewee dañ lay suul fàtte la. Nit ñi ngay jéem a impressionné, Soo deewee dañ lay jooy fàtte la. Fi mu ne tey jii, kaso bii nga nekk tey, nit ñi xola bu subaa beneen kaa génnaan ñu fàtte la. Nit ñi jaruñoo impressionné, nit ñi jaruñoo toppa, seeni wax jaruñoo rey sa boppa. Dangay dee te dara du ko jar. Ñoom ñi la naan sa forme bi dafa ñaaw, ñoom ñoo gën a ñaaw forme, ndax ku jàkkaarloog seetu di nga gis ci yow lu ñaaw loo xam ne danga koy nëbb. Ñi la naan sa weeni daa rëy, ñoom ñoo la gën a ñaaw ween, ndax ñoom ku ci gis seen ween yaa ngi mel ni kuy nàmpal ñay. Ñi la naan seen forme, sa forme baaxul, ñooñu seen taat yaa ngi mel ni lu ñu paase. Benn premier problème bi gën a am rek, musiba bi njëkk a nekk musiba mooy nga xeesal ba weex tàll. Xeesal ba weex tàll, ñuy xotti sa yaram bi. C'est un grand risque nga xeesal ba weex tàll, ñu war nga nekk nit ku ñuul, Yàlla def ci yow li nga xam ne nii tey moo lay dimbale ba nit mën a am fu mu jàpp di faj, di faj. Nit mën a am fu mu jàpp di ñaw, nga jël loolu nga xam ne mooy protéger sa der bi, nga dindi ko ba mu set wecc ba ci sa dernière der. Yéen ñiy xeesal, est-ce que xam ngeen ni lan moo tax ngeen xees? Seen dernière der bi ngeen feeñal, dernière der, loolooy xeesal. Xeesal da ngay dindi der bu baax bi, di dindi der bu baax bi, di dindi de, parce que Yàlla der yu bari la la defal, der yu bari. Léegi soo diwoo, da ngay gis, soo diwoo da ngay gis luy xolleeku, nga naan yow maa ngi xëpp di tiitaru, nga diwwaat muy gën a xëpp di xëpp. Yow yaa ngi dindi sa der bi, li lay protéger pour nga dund, yaa ngi koy dindi, di ko dindi, di ko dindi. Boo demee ba ci dernière der bi nag, ci ngay weex tàll, ci ngay weex tàll, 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 tàll. Léegi nag weex boobu nag dootoo amati protection, rawatina ngay dund ci dëkk bu mel ni Afrique. Gis nga ñun ñëpp dañoo xees. Tey laa leen di waxati bal, ñun ñëpp dañoo xees. Mën naa ne ñun ñëpp ay tubaab lañ. Tëgg leen seen gémmiñ ni. Gis nga ñun africains yi, ñun ñëpp ay nit ñu weex lañ. Pour nga xam ko, tey liir bu juddu day xees. Mës ngaa gis liir bu juddu ñuul? Xanaa liiru séeréer. Tey dama séeréer yi sàjjal. Laa ilaaha illallah. Tey dama séeréer yi sàjjal, sama xarit yi. Mës ngaa gis liir bu juddu ñuul? Ku ko weddi wasinal léegi nga xool sa liir bi. Ku ko weddi wasinal léegi nga xool sa liir bi. Liir bu juddu da ngay xees. Waaw, waaw. Liir bu juddu da ngay xees. Yéen a ngi dégg li may wax. Liir bu juddu, ah, yéen wasin ngeen di. Seen doom yi dañoo juddu rek ñuul comme ni ñu mel nii. Mani, seen doom yi xëy ñuul kukku ba ñu juddoo, est-ce que dañoo ñuul? Dañuy juddu xees. Xees googu ñu xees nag, suñu demee ba ñuul, dafa dépendre ci environnement bi ñuy dëkk. Parce que bu ñu juddoo, première der bi mooy nekk ci seen yaram, mooy der bu xees bi. Léegi nag suñuy dem bay màgg, comme dañoo nekk ci environnement boo xam ne c'est solaire, dafa tàng, su ko defee Yàlla da leen di tegal der, di leen tegal der. Moo tax ngay gis liir bi day juddu di ñuul, di ñuul, di changer couleur, di ñuul, kenn du suñu borom, di ñuul, parce que Yàlla xam na ne xale bii juddu xees nii, environnement bii muy dund, xeesaay bi, der bi baaxu ci, Yàlla di ko tegal par der. Ngay ñuul, di ñuul ba am 1 an nga marron, ngay ñuul, di ñuul ba am 2 ans nga xaw a dark, ngay ñuul, di ñuul, boo amee 5 ans nag ci ngay mel ni sa papa wala sa yaay, parce que fa nga nekk dafa tàng. Der bi nga judduwaalee mënul continuer. Yow nag nga màgg, nga daal di jël der boobu nag, roqati ko ba mu set wecc, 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 wecc. Boole koog nag musiba bi gën a am mooy der boobu nga xam ne xolli nga ko, yow en même temps yaa ngi lekk ceeb ak suukar ak diwlin kese ngay dunde. Ñun africain duñu lekk lekk gu baax.
Duñu lekk-lekk gu ñuy dimbali, duñu lekk-lekk gu ñuy may wér. Ñun li ñuy lekk mooy ceeb, suukar, dëwlin, ceeb, suukar, dëwlin, ceeb, suukar, fëriñ, dëwlin, ceeb, suukar, fëriñ, dëwlin. Soo yeewoo, li ngay lekk dafa am suukar, muy fëriñ bi, mburu bi, nga dóor ci kilo wala kilo liibar. Soo paree, nga dóor ceeb, liibaru ceeb wala kilo ceeb. Su guddi gi jotee, nga demaat ci mburu, boole kook dëwlin gi. Loolu yëpp jàpp la nga di ko dundee, loolu yëpp jàpp la nga di ko lekk, loolu yëpp jàpp la nga di ko jëf. Su ko defee nag, yow yaa ngi amee suukar, yaa ngi amee feebar boo xam ne xamoo bi ban xeetu feebar la. Tey suñ la demee pour opérer la, jabet bi bu yéegee, am na foo xam ne nii boo fa tolloo ci jabet, am na phase jabet boo xam ne boo fa tolloo kenn dootu la mën a ñëw, da ngay feebar, parce que jabet day yàq der, day yàq peau. Ba pare, soo xasee ba am góom ci benn phase jabet, dootoo wér. Looloy waral ñuy dagg sa tànk bi. Te ñu ci bari, xanaa xamoo xeesal bu bari dafa am suukar? Xeesal bu bari dafa am suukar. Maa ngi wax nag, ngeen di ree, di wax waxi dof. Li ma leen di wax, xam nga yéen wéru leen, ay dof ngeen.